RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan docteur Mamadou Ndiaye, salaamualeykum.
Aleykum salaam Babacar, di la nuyu, di nuyu Georges, di nuyu seen auditeur RFM ak téléspectateur également éventuellement.
Jërëjëf docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ci ministère de la santé. Gëj nañ laa dégg nag ndax jamono yi nga xam ni ci la coronavirus bi tare lool ci àddina ak ci Sénégal, bés bu nekk yaa ñu doon jox xabaar yi ci fu mu toll. Bala ñoo sori ci waxtaan week li nga xam ne moo tax sax ñu woolu la, Covid boobu la ñuy waxtaanee. Gan xayma nga ciy mën a def fii nu toll tey? Ndax bu ñu xoolee bilan bi génn chaque jour, mel na luy dellu dellu ginnaaw, dañuy xëy sax léeg-léeg ñu ni zéro cas.
Jërëjëf Georges, encore une fois di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi ak Baba sëñ Babacar. Donc bilan bi ñu ci mën a waxagum pour l'instant, mun nañu wax ne que parce que société corona depuis 2020 la pratiquement. Donc fi ñu toll ni mun nañu wax ne que mënatul nekkatul épidémie en réalité, même su dee experts yi jotaguñ ci tënk feebar bi, mun nañu wax ne que nekkatul épidémie, nekk na endémie. Endémie mooy maanaam que feebar bi dafa dëju ci àdduna bi. Waaye nag egg na fi nga xam ne pour l'instant suñu amulee variant, mun nañu wax ne que ñu ngi am njort mu nekk espèce de forme de grippe peut-être, bu xaw a soxor peut-être un peu, mais mu nekkee noonu comme grippe yi. Loolu su dee variant amul nag, parce que su dee.
Kon grippe bi bëri fan yi, mënees naa njort ni coronavirus la.
Non, mun na nekk coronavirus ak yeneen, parce que virus grippaux yi dañoo bëri. Corona mun na ci rax, mu ngi ci en même temps que yeneen grippe, mais soo moytul day nekk rek entité de grippe, day duggaat ci entité grippe yi, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk pratiquement ndey ak baay. Kon nag corona bi su dee amul variant bu bees bi nga xam ne menaçant ou bien préoccupant, mun nañu wax ne que pratiquement mu ngi waaj a dugg ci feebar yi nga xam ne dañuy war a nekk endémie. Nag pour l'instant kuréel yi koy saytu wala experts yi ko war a tënk ba ñu kii noonu ñëwagul, mais nag ñun fu ñu toll nii, man xayma bi ma ciy def loolu la. Bien que actuellement soo seetee ci yeneen pays ay tugal ay yeneen, feebar bi xaw na fa jolliwaat tuuti. Mais C'est le cas de la France, oui.
justement, c'est le cas de la France.
Ba ñuy wax ni dañuy takkaat masque ak yooyu.
Effectivement, parce que grippe noonu lay doxee ah. Grippe day dem di def ay recrudescence saisonnière. Donc.
Masque bi moom, docteur, xanaa même boo grippé sax da nga ko war a jëfandikoo ngir bañ a wàllaate.
Masque bi moom lu war a am la. Masque bi soo ko Masque moom, nit ki même su doon coronavirus dem na et cetera, nit ki war na yore masque, ne serait-ce que yenn bërëb yi wala soo amee yenn ni soo sojee sa biir kër sax war nga jël masque yow.
Masque moom kenn waru ko bàyyi. Mais parce que bu kenn grippé ci kër gi rek, ñëpp jël.
Ñëpp a koy jël.
Parce que kenn du takk masque, kenn du jël, kenn du sori sa morom.
Kenn du sori sa morom, kenn du jël masque, kenn du nit ki. Donc nit ki ci boppam rek war na mun a jël masque def ko, parce que soo seetee actuellement nit ñi da ngay gis ñu am coronavirus ci seen kër, du ñu wàll kenn. Am na yore am ñu testé leen positif, mais mu ne jël naa samay matukaay ci biir kër gi ba à tel point que du wàll kenn. Kon nag mun nañu wax ne que masque bi am na efficacité.
Mais est-ce que avec explosion de cas yi ñu nemmeeku comme la France niñ ko waxee sànq, te yenn mesures restrictives yi levé nañ ko fii ci Sénégal, ci dugg ci réew meek lu ni mel, alors que seet nañ France bokk na ci réew ya nga xamante ne moom mooy jëmukaay yi gën a fës yi Sénégal yi di jublu, est-ce qu'il y a pas de risque aussi mbir mi gën a fës fii?
Oui, am na risque quand même, am na risque mbir mi gën a fës fii tuuti, c'est normal, parce que boo seetee c'est un ay espèce de vase communicant la, mooy maanaam réew yi dañoo lëkkaloo. Donc c'est possible que ñu am une hausse, mais comme ni ma ko waxee, mun nañu wax ne que li Babacar doon posé léegi, lu ñu mun a jàngat ci feebar bi day dox ak ay vague vague, day dem di wàcc, di wàcc, di actuellement ñuy dans le creux de la vague. Donc mun na am mu yëgaat tuuti, mais nag mun na am du yegg ci yenn vagues yi, puisque encore une fois, tant que amul variant préoccupant xalaat.
Justement la bëggoon wax, est-ce qu'il y a pas ñu sóoraale ab souche bi nga xamante ne bu doy waar lay doon?
Loolu rek la ñu war a sóoraale. Tant léegi on met, on dit sauf s'il n'y a pas de variant préoccupant. Donc su dee amul rek, c'est ça. Te aussi nañu xam ne aussi souvent vague yi su amee ay France, ay affaires yooyu, ñun dañuy xaar ay temps tuuti pour mu mun a am. Donc mun nañu wax ne il fii ak weer daal, su dee dara amul, mun nañu wax ne que xëy na problème bi mun nañu wax ne que ça va daal, mun nañ ci continuer.
Est-ce que ci histoire ay feebar yu mel ni coronavirus, Mu dem ba mel ne lu jeex jógaat, mën naa nekk dellu, Yàlla tere, dellu fa mu nekkoon ba sonal askan wi. Bu tollee fii mooy day jeex du ñëwaat wala mën naa ñëwaat?
En tout cas, lii xel mun a nangu mooy munul ñëwaat ci nu mu jollee woon bu njëkk. Loolu xel mun na ko nangu parce que quand même Yàlla dafa def ko feebar yi am na nu ñuy demee, day dem ba mu yàgg soppeeku bi day dem ba ñoom bu seen buntu yëpp dañ koy utiliser ba finalement dañuy tële pour mun a changer.
Te waa ji day màgget.
Waaw, loolu mun na nekk, donc xel mun na ko nangu.
Ñàkku bi ci la itam wala?
Ñàkku bi ci la, mais mun nañu wax ne moyen ñàkku bi, parce que ñàkku bi day jàppale rek ci yenn forme yi ak aussi am na limite ci mun a tere feebar tant que amul li nga xam ne ci ñàkku yi ñu Yàlla def ñu am ñàkku bu gën a xarañ ci ñàkku yi am actuellement. Ñàkku yi ñu am actuellement am nañu limite quand même, c'est objectif pour dire que ñoom seeni doole am na fu mu yem. Donc su Yàlla defee ñu am vaccin bu gën a efficace que vaccin yi, comme ay vaccin comme ay fièvre jaune wala vaccin rougeole et cetera, ñu dem ba am yu mel noonu, boobaa mun nañu wax ne que pratiquement on a vaincu en ce moment, on a pris le dessus, maanaam jël nañu ndam ci kaw feebar bi.
Laaj bu mujj bi mooy coronavirus bett àdduna bi yëpp.
Oui.
Est-ce que àdduna mën naa muccaat, mën na mucc ci feebar yooyu? Est-ce que mënoonoo xëy xëy rek leneen lu koy nuru di nuru coronavirus mbaa gën ko garaaw dal ci àddina wala daal mu ngi noonu?
Waaw, loolu moom actuellement moom je pense que réew yi jël nañu ay motukaay yu bëri. Coronavirus jox na leen leçon bu bëri à tel point que xalaat nañ ne que du gaaw a am, parce que vraiment jël nañu ay motukaay yu bëri. Xam nañ ne que d'abord benn leçon bi nga xam ne que adduna bi dafa lëkkaloo, amatul santé, économie, sécurité, lépp a lëkkaloo actuellement. Donc dañoo xam ne que gis nañu économie yi nu ñu nërme la ndax santé kese. Donc xam nañu pays bu nekk ku ci nekk santé dañ koy ubbi bët à tel point que xalaat nañ ne que xëy na feebar bi bu mel nii mënuñu wax ne que du amaat, parce que parfois la nature humaine tamit am na limite, mais nag mun naa wax ne que xëy na du gaaw a am quand même.
Docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ci ministère de la santé, waxtaan wi nag lu tax ñu sàkk woon ko ci yow mooy ëllëg xew-xew bu am ci Ndakaaru, am ndaje boo xam ni président Macky Sall ak nee ñu yeneen président dinañ ko teewee ci centre Abdou Diouf ci Diamniadio ngir xeex feebar bi ñu naan poliomyélite, di jàngoro yooyu nga xam ni moom mooy làggiloo xale yi. Dañoo déggoon ay jamono ñu ni éradication, maanaam jóge na ci Afrique, du noonu?
Waaw.
Lu tax nag muy am ay cas ba léegi ba waral ngeen ni war a daje suba ak réew Afrique yu bëri ak ay borom xam-xam yu bëri ngir waxtaan ci?
Jërëjëf sëñ Babacar, question bi am na solo parce que polio, pour fàttali rek, 1988 la ñu dóor xeex bi, ñu ne dañ koy éradiquer. Ñu samp ci assemblée mondiale, ñu samp initiative boobu, initiative éradication de la polio. Loolu dafa fekk li ko gën a aussi sabab daf fekk ñu éradiquer benn feebar bu ñu tudd variole. Bi ñu ko éradiquer en 1980, ñu ne Variole nag dama xamul nu mu tudd ci olof.
Variole mooy lan ci wolof? Du ngas?
Non, xeetu ngas la. Xeetu ngas la, mais day def, c'est pas mortel. Day aussi am na ay nit ñi, ay mag actuellement ñi xam ne am nañu ay tupp tupp tuuti ci seeni kanam yi. Loolu séquelle variole la. Variole amoon donc 1980 lañ ko éradiquer. Bi ñu ko éradiquer nag, ñu ne léegi am na benn feebar bi nga xam ne moom war na ci mun a topp. Bi ñu xaymee, ñu ne polio moo ci war a topp. Ñu ne nag dans les années 2000 war nañ ko mun a éradiquer. Yàlla def xeex bi, bu ngeen di fàttaliku, ñuy am ay journée nationale de vaccination, di topp ci kër yi, di ñàkk xale yi, et cetera, et cetera. Ñu def noonu ba Yàlla def ba deux finalement mënuñu woon fexe ba éradiquer ko ni ñu ko waxee woon, mais nag mu wàññeeku, parce que 1980 bi ñu koy wax, y avait 350 000 cas ci àdduna bi, 125 pays endémiques, nga xam ne feebar bi dafa sax. Ñu dem ba feebar bi nekk, ñaa ngi koy gis benn fii, benn fii Nigéria, benn Tchad, benn Sénégal, et cetera. Sénégal depuis 1998 amul cas, ba 2010 la am quelques cas pour 4 mois, ñu stoppé ko. Donc pour revenir rek dans le contexte, bi ñu demee ba foofu, mu xam ne nag feebar bi néew na doole, ñu commencé, am na ay yenn réew yi, ay Amérique, ay dafa dañ ko éradiquer foofu, ay yenn ay Europe. Léegi Initiative bi di dox, di dox, di dox ba 2000 pratiquement 14, Asie du Sud-Est ñoom tamit ñu éradiquer leen.
Moom ba 2015 yéegoon na cas yi.
Yéeg cas yi doon na am benn benn. Léegi nag Afrique ñu nemmeeku depuis 2016 amul cas. Depuis 2016 amul cas. Bi am amulee cas, puisque il faut nga toog 4 at amoo cas pour ñu doog a éradiquer, ñu certifier région bi.
Waaye temps yi cas yi dafa yokk.
Waaw de, maa ngi ñëw. Léegi Afrique ñu éradiquer ko en août 2020, ñu certifier ne que Afrique éradiqué nañu feebar bi. Mais nag polio actuellement fu mu des mooy ci pratiquement ñaari réew ci Asie, mooy Afghanistan ak Pakistan. Afrique certifié nañ ko depuis 2020, depuis août 2020, mais mu am ay importation. Importation mooy virus yu jóge feneen, jóge Pakistan, Importé, mu jóge Pakistan ñëw ci Malawi ak Mozambique.
importé.
Mais y a une chose, am na leneen lu am solo. Poliovirus bi nga xam ne moom la ñu utiliser ci ñàkk yi, yenn saa yi accident am ba mu nekk poliovirus dérivé. Dérivé yooyu mu am 66, am 66, 66, 66 mooy poliovirus dérivé circulant, mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo soppeeku tuuti, dañoo soppeeku ci yiñ doon ñàkk, am lu ci soppeeku, dégg nga, ñu créer loolu mooy poliovirus dérivé. Te yooyu tamit dañuy def ay jéye comme loolu. Léegi nag.
Am na fem.
Par Amoon na fi daaw quelques cas, mais poliovirus dérivé, mais Yàlla def bi ñu defee campagne mu taxaw.
Am na fi. Mais est-ce que loolu amul lien également ak campagne de vaccination bi nga xamante ne à un certain moment dafa bloqué ndax Covid beeg lu ni mel?
Waaw, ma Non, il fallait li ñu waroon def mooy que suñu ñàkkee ba doole bi wàññeeku, ba doole bi dem ba dem ba dem ba nga xam ne desatul benn par benn, ñu bàyyi foofu dem ci polio injectable, jël forme bi nga xam ne injectable bi nga xam ne boobu dootul mun a soppeeku. Jëfandikoo vaccin boobu, vaccin boobu mënuñu ko utiliser comme campagne yooyu, campagne yu mag yi dugg ci kër boobu injectable, ay piqûre la, mënoo ko def. Il fallait que ci àdduna bi experts yi dañu ne dañu utiliser bële ba pare ba doole bi néew lool lool lool, ñu jàll ci forme injectable bi. Donc Sénégal déjà ci perspective boobu la nekk, yeneen réew yëpp ci perspective lañ nekk, à tel point que en 2015 déjà dañoo introduire, dañoo dugal vaccin injectable ci programme bi.
Justement, fa laa bëggoon ñëw ci wàllum PEV bi.
Waaw.
Est-ce que dafa am ay réticence ci wàllu woowu wala?
Non, réticence mun nañu wax ne que bëritul pratiquement, mënuñu wax ne que amul, mais ci programme de vaccination nit ñi pratiquement nangu nañ ko, amatul réticence. Mais polio moom, bi ñu koy def temps bi ñu koy def campagne yooyu, amoon na réticence parce que dañoo dem ba ñaaw njort ne woy xëy na ñu dugg di kër yi di ñàkk leneen. Lii rek moo ko waraloon pour dem ba éradiquer feebar bi. Léegi nag li waral ndaje bi surtout mooy que il faut que promesse, il faut tenir nos promesses. Loolu la ñu wax, slogan bi mooy tenir nos promesses, mooy que ñu fexe ba éradication bi ñuy wax mu am, parce que lu war a mën a nekk la. Pour loolu nag il faut que réew yi, kuréel yi daje, président yi joxe seen kàddu, partenaires yi gunge leen, te aussi ñu soutenir programme yi, fexe ba partenaires yi jàpp ci ba nga xam ne léegi ñëpp introduire, mun a introduire vaccin injectable bi, vaccin oral bi, mooy maanaam vaccin bi ñi nga xam ne dañ koy toxal boobu baax na ba tey, mais ñu fexe ba boobu.
Bi yenn Sénégalais yi di bañ.
Bi yenn Sénégalais yi di bañ, ñu fexe ba.
Ndax wax jiñ ci wax naan tubaab yee ko fi indi ngir sànq askan ku ñuul.
Waaw, loolu dañ koy wax ci vaccin yëpp. Ñu fexe ba boobu remplacer ko, dégg nga. Donc ñu introduire, ñoom mooy ñu dugal deuxième vaccin polio injectable bi. Sénégal dem na ba léegi góor ci décembre, 15 décembre sax dañuy dugal deuxième dose encore vaccin injectable bi. Mooy dañoo dem bay mun a retirer bële complètement, complètement ñu retirer ko, nga xam ne forme injectable yi ñoom. Donc Organisation mondiale de la santé dafa tënk, dafa dëxin benn plan 2022 2026 pour que ñu mun a fexe ba poliovirus dootu fi am. Nga xam ne 2030, promesse tenue, éradication polio mu am. Mooy maanaam ni ñu toogee ba ne variole amatul, ñu ne polio amatul, mooy maanaam feebar bi nga xam ne mooy laagaloo xale yi, dégg nga, maanaam ko effacé nañ ko, amatul.
État yi d'accord, partenaires yi naka noonu, waaye itam askan wi ci seen wàllu bopp, lan moo war a doon seen liggéey lëkkaloo ceeg ñi nga xamante ñoo di relais communautaire yi ngir voilà nit ñi di ñàkku mu bala ñoo egg 2026 sax mu jóge fi?
Très bien, loolu Askan wi war na ci jàpp bu baax a baax, war nañ ci jàpp bu baax a baax, parce que comme ni ma ko waxee, polio, mun nañu wax ne vaccination tax na ba pratiquement am na ay médecins yu gisatul polio. Man bi may jàng polio, dégg nga, bi may jàng médecine, benn cas laa ci mos a gis. Am na ay médecins ba léegi mosuñu gis polio. Donc feebar bi dem na ba amatul ay pédiatres yi nga xam ne mosuñu gis polio, parce que ay xale lañu et cetera, mosuñu gis polio, cas de polio comme ça, à part jàng ko.
Mais ku sa doom juddu, nan ngay xamee ni daa am polio?
wala Oui.
Ndax di boo xoolee xale bi di nga ko xam am déet?
Non, polio kenn du ko judduwaale. Polio feebar la bi nga Voilà.
Dañ koy, kenn du ko judduwaale. Dëgg la, mais su jàngoro ji duggee ci xale bi, nan nga koy xamee?
Xale bi daal, bés bu nga xam ne yaram bi tàng na te nga gis ci cëram yi tànk wala loxo bañ, war nga ko gaaw a yóbbu ci.
Ci ban at la mën a commencer dal xale? Ndax bu dee liir moom, xam nga liir mënut a dox, mënut a Yëkkati loxo.
Mënut a dox. Mais tànk da ngay gis tànk buy yëngu. Loolu moom peut-être médecin moo koy xam, mais tànk, mais yaay yi dañuy, jigéen yi dañuy gaaw a dañuy seetlu seen i doom. Dégg nga, soo gisee loolu te aussi il faut pas que ñu fàtte ko, dafa am programme de surveillance. Surveillance def ne de tout ce qui est paralysie flasque aiguë, lépp li nga xam ne cër xale bi nga xam ne cëram dafa wàññeeku tuuti, mu ànd ak tàngoor. Soo demee ci dispensaires yi actuellement wala poste de santé yi, ñoom xam nañ ko, dañ koy dañuy surveiller, dañuy jël ay prélèvement. Donc feebar boobu dañ koy saytu actuellement. PFA de 0 ba 15 ans, képp ki nga xam ne yaramam tàng na, am espèce lu wàññeeku ci cër, maanaam tànk bii di la et cetera wala loxo bi, dañ lay defal prélèvement di ko saytu, parce que dañuy saytu seet ndax est-ce que du cas de polio. Ñu ngi koy surveiller nag Sénégal à chaque fois, mais Yàlla dafa def ne gisaguñu dara. Donc il faut que vaccination bi di continuer, mais ñu continuer di saytu, mooy maanaam di surveiller. Loolu mooy ñuy kii. Léegi nag population bi war nañ ci jàpp, ñoom ñëpp ñu gëm d'abord que vaccination dafa baax te mun na fi jëlee feebar bi comme yeneen feebar yi ni ñu amulee. Parce que su dee gisatuñu yenn feebar yi, nañu xam ne que parce que vaccination dafa am. Programme de vaccination am na actuellement, mu ngi xeex 13 feebar. 13 maladies évitables sont dans le programme de vaccination du Sénégal. Kon maladie yëpp mortelle pouvant faire l'objet d'épidémies, dont la rougeole, mooy ngas, moom la ñu gën a xam, ak yeneen ak yeneen, ñambataan, xuréet, et cetera et cetera. Loolu yëpp am na fi, coqueluche, mais kenn gisatu ko. Loolu yëpp vaccin yi moo tax, vaccin yaa ngi fi.
Vaccination boobu wàllum prévention la. Bu la dalee, est-ce que mën ngaa mucc?
Ci
Donte sax traitement am na.
Pratiquement dañoo amul traitement. Soo seetee feebar yooyu, dañoo amul traitement, c'est des affections virales.
À coup sûr daal, bu la dalee.
Bu la dalee.
Faw mu bàyyi ay séquelles.
Il faut, bon, am na ñi nga xam ne dañu am séquelle, am na ñoo xam ne du ñu bàyyi séquelle. Nit ki mun na wér, mun na ci faatu, ne serait-ce que ngas, rougeole, nit ki mun na ci jóge kératite.
Waaye polio moom du polio du faate, du faataate.
Bañ a faat. Ni muy jàppee cër, noonu lay jàppee muscle yi nga xam ne ñooy aj nooy bi. Mun nga am forme qui paralyse les poumons par exemple, pour caricaturer. Xam nga nooy, soo seetee siddit yi ñooy jógal poumon yi di ko wàcce. Paralysie boobu su ko amee, xale bi day faatu.
Kon polio sidit lay jàpp.
Sidit lay jàpp, mooy feebar bi nga xam ne c'est une paralysie. Donc sidit yi lay jàpp. Sidit ni muy jàppee foofu, noonu lay mun a jàppee sidit yi nga xam ne ñooy aj nooy bi di ko wàcceewaat. Donc loolu yëpp ci la. Donc encore une fois, c'est une maladie mortelle, invalidante, avec des séquelles qui sont là et qui est potentiellement épidémique. Mooy maanaam que day am épidémie. Boo gisee benn cas, il y a d'autres cas qui sont invisibles.
Waaw, mi ngi noonu, docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ca ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ëllëg kon forum boobu nga xam ne bu mag la, ay réew yu bëri nar ca teew, ay président Afrique, rawatina Macky Sall war cee dalal ay gan ëllëg ca Diamniadio, ngeen ci waxtaan ay pexe ngir jëlee ko fi ba faaw, di feebar boobu di polio. Jërëjëf docteur, jërëjëf Georges, jërëjëf soxna.